Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngabou Xam Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngabou Xam Xam TV.
Del bës like bi te nga abonné. Yow mi abonné gut, du la wàññi dara, ndax loolu moo dooleel kër gi, Ngabou Xam Xam TV.
Si fi ñuy commencé information yi mooy diggante bu ngeen fàttali ko fan yële passé, moom Trump dafa amaloon benn conseil de la paix, joxoon lettre Russie ak Chine, mais ñoom tontu wuñu woon si premier sommet bi. Donc bu ñu sukkandikoo si Peskov, moom li mu xamle woon mooy que ni daal mbir moom daal ñoo ngi koy càmbar. Premier conseil boobu nag mi ngi amoon le 1er février, le 19 février, le 19 février bii nii passé la amoon. Donc nee nag Russie lu jëm si wàllu mbir moom actuellement nii neenu Russie dafa xamle ni moom Moscou ak Pékin dañu considérer Nations Unies comme benn cadre bu légitime mu lu jëm si wàllu diplomatie internationale plutôt que structure alternative bi nga xamante ni Donald Trump moom la bëgg. Aussi ñoom président Biélorussie Loukachenko moom tamit neen du participer si conseil de la paix boobu Donald Trump jëmmal. Donc ñoom loolu ñu xamle, ñoom ñetti réew yooyu. Iran moom xam naa du si teew, xam naa ni moom kenn jox ko sax leetar, mais daal ñoom ñetti réew yooyu daal naan nee nañ duñu teew si conseil de la paix boobu Donald Trump sampa mu bëgg a remplacer Nations Unies. Moo tax ñoom waa Russie nee na daal ba léegi dañu reconnaître Nations Unies comme benn cadre bu légitime. Kon nag duñu bokkaat beneen sommet de la paix comme bi Donald Trump di woote. Ñoom nag ñoo ngi koy soog a tontu. Ba tey bokk na si information yi, suñ daaw di maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di la wax ni ba naka yaram bi ba yaa ngi tane bu baax rek. Donc après bu nu sukkandikoo si journal Financial Times, dafa xam ne ni moom vice président bu américain bii di JD Vance dafa xam ne ni États-Unis ñoom daal nekku ni dañuy amal ay pexe pour jéem a daaneel régime bi bu Iran, mais li ñu bëgg daal mooy que ni nucléaire bi nga xamante ni moom lañ bëgg am, ñu empêcher leen que. Nee na loolu daal mooy seen bëgg-bëgg, mais pas bëgg renverser gouvernement bu fa nekk. Mais nag bu fekkee ni ñoom peuple bu Iran ñoom ñoo am bëgg-bëgg ak xalaat jëlee fa régime ba fa nekk, loolu décision la boo xamante ni ñoom ñoo ko jël, ñoom peuple Iran bi. Mais daal seen bëgg-bëgg daal lenn kese la, mooy que ni arme nucléaire moom Iran du ko am. Loolu la xam ne moom vice président bu américain bi. Donc mën nañu wax ni ñàkk pexe daal moo ñëw, waaye yéen seen bëgg-bëgg yëpp mooy renverser ña fa nekk ñi muy Ayatollah Khamenei. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Donc menace bi nga xamante ni moom Donald Trump amal na ko ci Groenland, que ni da ko bëgg a annexé ak yu ni mel. Actuellement nii mbir mi mi ngi critiquer biir OTAN, ndax daal mi ngi commencé di créer biir OTAN ay onde choc biir Bruxelles. Donc bu nu sukkandikoo journal Politico, menace boobu nga xamante ne moom Trump teg na ko, muy que ni dafa bëgg annexé Groenland ci force, nee na tax na am na pays yu jóg pour révolter wu, que ni daal ñoom dañu bëgg am arme nucléaire ndax menace su Trump yi. Donc réew yi bëgg nucléaire actuellement nii mooy Allemagne ak Suède ak Norvège ak Pays-Bas. Actuellement nii daal ñoo ngi waxtaan désormais pour am mën a am lii di bombe nucléaire. Donc Europe nag, France rek moom mooy si benn pays bi nga xamante ni am na nucléaire. Journal Politico nee na peut-être aussi Royaume-Uni am na ko.
Mais Royaume-Uni, si information yi nu amoon daal mooy que ni États-Unis, jamono yi nga xamante ni moom Royaume-Uni envoyé woon na Storm Shadow foofu sa Ukraine ba Russie di ko dànkaafoog yu ni mel, si la ko États-Unis jébbal bombe nucléaire pour mu aare ke boppam. Mais journal Politico daal nee na peut-être Royaume-Uni am na bombe nucléaire, mais daal ñoom annoncé wuñ ko. Bu fekkee am nañ ko tamit, annoncé wuñ ko. Donc ay at a ngi nii, ay année ngi nii daal, Europe, Washington moom moo leen garanti woon, moo garanti woon seen sécurité. Donc tey nag, ginnaaw bi guerre Ukraine bi ba ñu dajeek arsenal Russie ak Chine bi, ñoom Europe moo waral ñu am ay jafe-jafe actuellement. Donc nag nee nañu daal ñoom li nu bëgg mooy amal daal, li nu bëgg mooy que ni dañu bëgg am arme nucléaire. Donc France nag moom mooy pilier nucléaire biir européen. Am na sous-marin nucléaire, am na Rafale boo xamante ni am na capacité pour yàpp nucléaire. Donc Emmanuel Macron moom waxoon na fin février bii passé que ni daal si benn discours stratégique mi doon xam ne ni déjà lu mën a nekk la mu stationné Rafale nucléaire si yenn pays européens yi, maanaam Rafale boo xamante ni dafa yeb nucléaire, maanaam dañ fa yóbbu nucléaire ak Rafale bi nga xamante ni moom mooy sànni nucléaire bi. Donc nag Europe nag actuellement nii ñoo ngi faire face ak benn réalité bu doy waar. Jamono jooju ñoom Pékin ak Russie ñoo ngi moderniser seen, di gën a renforcer seen arsenal. Donc Bruxelles ñoom actuellement nii daal ñoom si li nu compter mooy que ni li mu compter si sécurité am ñoom waa Belgique mooy si États-Unis. Donc Europe nag actuellement nii dañu commencé am jiixi jaaxa lu jëm seen wàllu sécurité bi nga xamante ni ñoo ngi ko wékk si États-Unis. Ba tax na daal actuellement nii li nekk seen xalaat daal mooy que ni defar seen force bopp, amal ba ñoom ñi nga xam ne jot noo am nucléaire, ñu defaral seen bopp nucléaire. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Moom premier ministre bu Israël Benjamin Netanyahu nee na actuellement nii moment yoo xamante ni daal neen du yàgg dara dinañ toll si moment guerre. Neen du yàgg dara, loolu la xamle ginnaaw tey bi mu gisee que Donald Trump ba noppi. Donc Netanyahu xamle na ni daal États-Unis dina leen jàppale Israël jàkkaarloog Iran, xeex ak moom militairement si situation bi nga xamante ni ne daal dinañu jëm si benn situation yu décisif. Loolu la xamle moom Benjamin Netanyahu. Donc nee na nag li mu liir seen bible bi mooy que ni daal am na jamono yoo xamante ni jamonoy jàmm la, mais am na jamono yoo xamante ne jamonoy guerre la. Actuellement nii nag toll nañ si jamonoy guerre. Moom Benjamin Netanyahu loolu la bind. Nee na bible bi nag moo wax loolu. Ba tey bokk na si information yi, tey Iran ay millions iraniens ñoo génn wàcc si mbedd mi di fàttaliku 47e anniversaire révolution islamique bu Iran. Donc loolu nag mi ngi amoon 1979. Donc nee na malgré que menace attaque américain yi ak Israël yi, teewul ñoom iraniens yi wàcc nañu en masse comme niñ ko faral di defare ak foule bu rëy pour contre Washington ak Tel Aviv, di wane ni daal ñoom benn bopp lañu te pare nañu pour jàkkaarloog pression impérialisme yi, pression yi leen teg muy Israël ak États-Unis. Ñoom daal ñoom pare nañu pour jàkkaarloog pression yooyu. Donc nag manifestation bi fi njëkkoon a am ak bi am nii, Wan na Américains yi que ni kat di créer ay manifestation ak yu ni mel, loolu taxul régime bu Iran bi daanu. Xam naa looloo tax JD Vance tey mu xalaa waxee ni mu waxee que ni daal parewuñu, bëgguñu renverser gouvernement Iran bi, mais waaye daal bu fekkee ni ñoom ñoo ko bëgg, maanaam pour jëlee fa régime bi daal, iranien ñoom ñoo koy sàkku, waa ñoom ñoo ko, maanaam daal bu fekkee ni ñoom bëgg nañ def loolu, loolu ñoom la, mais ñoom daal li ñu bañ rek mooy Iran am nucléaire. Léegi daal amatuñu yaakaar si peuple iranien bi, ñoom américains yi. Ba tey bokk na si information yi, moom ministre russe bi yor wàllu affaires étrangères, Sergei Lavrov, dafa xamle ni amul kenn koo xamante ni muy Trump ak ku mënta doon manul arrêté que ni Inde daal na arrêté di jënd pétrole si Russie. Amul kenn koo xamante ni am nga maqaama bi, muy Trump ak ku ni mel. Nee na tamit du benn yoon ñuy xamal que ni daal Russie, Inde, pétrole bi mu jënd si moom danger la. Nee na daal actuellement ni aussi tamit seen accord ñoom ñaar ba léegi ñoo ngi koy jëmmal. Américains yi nag ñoom li dañ taxawoon que ni daal Inde na arrêté di jënd malgré comme yooyu jaaroo na fi daal, ku nekk xam na la sa topp. Actuellement ni ñoom ñoo mujj di baab, ñoom américain ñoo mujj di baab Inde, waa Inde pour ñu commencé waat di liggéey. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Ñoom administration Trump bi dañu gisoo li nu gisoon daal mooy que ni dana war a di jàpp, dañu bëggoon jàpp yeneen navire iranien yi, maanaam navire iranien yi nga xamante ni ñoo yëpp pétrole, pour teg pression si Iran, pour teg pression si Iran pour daal mu amal accord yi. Mais nenn loolu américains yi dañ si mujj génn, ndax li tax ñu génn si mooy que ni daal Iran mën na fayu, te bu boobaa prix pétrole bi mën na yéeg. Donc ba tax na loolu la ñu jël comme ma interprétation comme acte de guerre. Donc neenu Iran mën na riposter pour saisir navire yu alliés américains yi. Aussi tamit mën na miner détroit de d'Ormuz. Détroit d'Ormuz bu ko Iran miné, loolu catastrophe lay doon, te lu tolloog 25% ci pétrole mondial ci àdduna bi fa lay jaar. Lu tolloog 20 navire dina jaar ci île boobu. Déjà nag Iran ñoom déjà sanctionné nañ ko que ni pour mu nekk ciblé bépp bateau boo xamante ni daal dafa yeb pétrole. Mais Iran pare na pour lépp éventualité lu jëm si mbiru question boobu, maanaam lu jëm si na Iran daal pare na pour lépp. Iran pare na pour lépp. Léegi journaliste bi dafa xam le ni sama question daal lenn la ba léegi, mooy que ni ba léegi États-Unis, toujours États-Unis si golfe bi, maanaam daal lépp lu fa war a am daal États-Unis, États-Unis Iran, États-Unis fële sa état Russie, États-Unis fële sa Amérique Atlantique, États-Unis, États-Unis daal ba nee daal toujours États-Unis. Moom journal bi ki bind lii loolu la xam le. Ba tey bokk na si information, Xalilullahi, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Donc département trésor américain yi dañu jox nañ licence pour daal ñuy commencer di amal opération pétrolier foofu sa Venezuela. Donc licence bi nag nee na tere nañu képp kuñ ko jox nga yóbbu pétrole fële, moo xam ma fële sa Russie wala Iran wala Corée du Nord wala Cuba. Nee daal pétrole bi képp koo xamante ni mi ngi si amal opération pétrolier foofu sa Venezuela, tere nanu ngay jëflanteeg juróomi réew yooyu wala nga fay yóbbu pétrole.
Muy Russie, Iran, Corée du Nord ak Cuba. Ba tey bokk na ci information yi, ñoom Iraniens yi tey dañu lakk li ngeen di gis noonu à droite, moom la seytaan yi, moom la jaamu seytaan yi di jaamu, maanaam satanisme, mbiru satanisme la quoi. Lii ngeen di gis nii, ñi nga xam ne ay formation la ak ñu ni mel, moom la ñuy jaamu. Donc tey dañ ko exposé foofu sa Iran, lakk ka ñoom waa Iran ak li ngeen di gis mu nekk si wetam, moom lañ boole lakk. Donc nag neenu lii bare na, ginnaaw bi ñu ko publier, bare na Américain yu si doon addu lii nii am. Donc mu amee si jamono ji nga xamante ni moom Donald Trump mi ngi doon dajeek Benjamin Netanyahu. Donc li ngeen di gis ni moom la formation yi di jaamu, moo waral ñoom Iraniens yi daal ñu lakk ka. Ba tey bokk na si information yi, ñoom waa Danemark nennu Danemark officiellement approuvé na benn achat, maanaam daal day jënd si Américains yi ay missile ACM 114 R. Moom lay jënd si États-Unis, mu ñoom waa Danemark. Donc nee na accord bi daal valeur bi toll na si 45 millions de dollars. Donc muy lu jëm si effort boo xamante effort stratégique la ak modernisation seen, maanaam gën a defaraat seen militaire, seen armée bi. Donc ñoom nee na autorisé nañ ko département état américain, ñoom autorisé nañ ko en janvier 2026 bii nii. Donc conclure nañ seen diggante bu gën a renforcer capacité lu jëm si wàllu ñoom waa Danemark, bu gën a renforcer seen capacité lu jëm si wàllu frappe. Donc précision Danemark li mu bëgg mooy que ni gën a renforcer opération yi nga xamante ni ñoo ngi koy amal si biir OTAN ak si région bi nga xamante ni moom la nekk moom Danemark. Donc bokkoon si muy jënd missile sol air ak flotte aérien ak missile sol air pour flotte aérien yu danois yi. Aussi tamit bokk na li muy jënd si États-Unis mooy hélicoptère MH60R ak Seahawk potentiellement aussi ak drone MQ-9, bu nu sukkandikoo si Sky The Guardian. Donc nee na daal actuellement nii ñoom Danemark, comme seen sécurité dafa commencé menacé, loolu tax ñuy jënd li ni mel. Donc bokk na si liñ jënd mooy lu jëm si wàllu défense pour préparer daal benn moment bu critique boo xamante ni dikkal na la ñoom Danemark, ne loo tax ñu bëgg a gën a jënd ay munitions. Nee na bokk na si li tax ñuy jënd munitions yi mooy que ni seen présence foofu sa Groenland, ndax ñoom seen initiative daal mooy que ni daal au cas où buñ fa war a amal foofu boobu benn opération. Mais nag yëpp mooy li may wax rek, ñoom li ñuy def lu bëri ay théâtre la, ndax États-Unis bu fekkoon li mu woote si Groenland digganteem ak Danemark, benn lenn daal am na, mooy que ni États-Unis soxla na Groenland, Danemark dina ko koy jébal simplement si facilement, wala boog États-Unis li ñuy wax si mbirum Groenland tollu leen fenn. Ñaaree moom maanaam, waaye mais nit ki yow mënoo ni da nga war a jàkkaarloog moom, on sait jamais nga jàkkaarloog moom xeex ba pare nga wàññeeku di ko jaay ay munitions yu sophistiqué yooyu. Loolu ku nekk xam na ni xel xalaa xel nanguwu ko daal. Donc vraiment éthique déontologie sax nanguwu ko. Ba tey bokk na ci information jour seen CNN bu américain yi, nee na partisan République islamique bu Iran daal dañu amal scandale tey, ndaxte tey dañu amal benn slogan que ni daal États-Unis dee na. Mooy li ngeen di gis noonu, photo Donald Trump bi ñu juutal ko. Donc nee na pourtant actuellement ni ñoo ngi ci période boo xamante ni ñoo ngi amal ay waxtaan ak États-Unis. Donc neen daal situation bi, ñoom médias yi li ñu xamal mooy que ni daal Mbir mu inédit la si aussi tamit lu dugg si histoire la lii ni iranien yi amal tey jii. Ba tey bokk na si information yi, ñoom américains yi seen plan mooy que ni bu ñu sukkandikoo journal New York Times, dafa xam ne ni moom mii di envoyé spécial bu États-Unis di Jared Kushner dafa xam ne ni waa Hamas seen armée yi nga xamante ni buñ ko dóoree day àgg biir si xolu Israël, nanu ko jébbal, nan leen ko jébbal, bu ko defee ñu bàyyee leen ak seen armée yu légère yi. Donc ñoom loolu loon xamle que ni daal yenn armée yu légère yi mën na leen ko bàyyee, mais armée yu lourd yi nga xamante ni buñ ko dóoree mu àgg biir Israël, si xolu gaz, si xolu Israël, nan leen ko jébbal, bu ko defee ñu mën a amal accord de paix. Loolu la xamle moom Jared Kushner. Ba tey bokk na si information yi mooy que ni chef diplomate bu iranien bi Abbas Araghchi dafa xam ne ni Benjamin Netanyahu li mu bëgg daal mooy que ni ñu dem ci guerre. Nee na Benjamin Netanyahu bëggul jàmm, moom de chef diplomate bu Iran bi loolu la xamle. Donc ba tax na nee na daal loolu moo waral mu dem fële sa États-Unis daal pour bëgg ñu amal benn conflit seen diggante ak Iran. Donc c'est-à-dire que moom mii daal bëggul jàmm, moom Benjamin Netanyahu. Ba tey bokk na ci information yi, journal bi The Off to Israel, journal Israël la, dafa xam ne ni Israël mi ngi préparé benn possibilité conflit seen diggante ak Iran, mais ndigal li kenn rek moo ko yor, muy Donald Trump. Donald Trump rek moom moo ko yor. Mais nag Benjamin Netanyahu looloo waral tey mu dem fële sa Washington pour daal xamal laaj waa États-Unis que ni ñoom dañuy attaquer Iran wala oui wala non, dañ leen di attaquer wala. Donc moom Ayatollah Khamenei, guide suprême bu Iran, xam naa fi laa ko jeexale, nee na Donald Trump moom gi nga xamante ni moom la Iran moom boppam nekkul lu ni négocier ala kul lool, moom nekkul lu négocier ñoom moom seen bopp, c'est-à-dire que ñoom amu leen loo xamante dinañ ko négocier. Donc xam naa ni fii laa leen di tàggoo, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di leen Xalilu Laay ak sëñ Daawda ak sëñ Jili Lo, ñoo ngi leen jaajëfal baax, sëñ Daawda ñoo ngi leen jaajëfal baax baax, sëñ Moustapha Niang ak sëñ Jili Niang ak sëñ Daawda Niang, ñoo ngi leen jaajëfal baax baax, di jaajëfal aussi sëñ Babacar Lo, sëñ Jili Lo, sëñ Bamba aussi tamit, di jaajëfal Mouhamed Khalifa, di jaajëfal aussi sëñ Saliou Thioub, di jaajëfal aussi ñoom Fall Koussé ak mbokk yëpp, ñoo leen di jaajëfal, di leen wax ni di jaajëfal aussi sëñ Cheikh Mbacke, di wax ni jàmm ak jàmm, yàlla nu yàlla sama ba suba ak jàmm, incha allah. Asalaamaaleykum waa groupe SM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen baal àq, di leen baal àq, di nuyu waa groupe yëpp, di leen ziar. Donc Iran donc nee na lu jëm si proposition concret bu États-Unis, États-Unis waxu leen lu leer, ndaxte nee na première waxtaan yi lu jëm si wàllu nucléaire te mu amoon fële sa le Oman le 4 février bi passe. Donc te mu amoon fële sa Oman, Ali Larijani moom xamle nañu daal ñaari pays seulement lenn kese la ñu def si jour ba, mooy que ni ku nekk dafa jox moromam message. Donc neen nag choix wu États-Unis bi du leen privilégié. Donc neen privilégié wul lu jëm si wàllu dialogue plutôt que menace militaire. Donc te ñoom waa Iran nag neen ñu rejeté nañ catégoriquement bépp exigence pour arrêter total enrichissement nucléaire. Aussi tamit ñoo ngi dànkaafu que États-Unis que ni bépp attaque bu mu amal si ñoom, seen base yëpp dinañ ko yàq. Loolu xam ne moom Ali Larijani. Ba tey bokk na ci xibaar yi, chef d'état-major armée iranien général Abdourahim Moussafi dafa xamle ni seen noon yi di Israël ak États-Unis, peuple iranien bi dañ leen rusloo. Donc loolu la xamle tey moom, c'est moom général Abdourahim Moussafi.
Donc li ñu yaakaaroon daal mooy que ni iranien yi doyal nañ si gouvernement bi fi nekk, mais ku gis actuellement nii ni ñu taxawee mooy que ni daal ñoom iranien yi pare nañu pour jàppale seen gouvernement bi nga xamante moo fi nekk actuel. Ba tey bokk na ci information yi, Inde nennu signé na contrat ak France, muy contrat bu historique. Donc contrat bi mi ngi nekk loo xamante ni lépp lay doon, mooy que ni France dafa war a lebal Inde lu tolloog 114 avions Rafale. Donc lépp boo ko estimé ci xaalis, mi ngi nekk 33 milliards d'euros franc, 33 de milliards d'euros. Donc neenu Inde moom mooy troisième exportation armement ci àdduna bi. Donc bu nu sukkandikoo ci journal New Delhi, nee na Inde wanewul guerre bi nga xamante moom la guerre ak doon guerre ak Pakistan, te Pakistan jekk woon ko ci chasseur chinois yi di J-20. Loolu taxul mu wan ginnaaw Rafale français yi, malgré que Rafale français li leen GDC wan ci guerru Pakistan ak Inde. Ba tey bokk na ci information, moom guide suprême bi Iran moom joxe na benn discours lu jëm ci wàllu li nga xamante ni moo amoon démb, mooy rassemblement bi amoon. Donc nee na daal célébration bi nga xamante ni amoon nañ ko muy jour victoire bu Iran. Donc leader révolution islamique Ayatollah Ali Khamenei nee na mi ngi rafetlu participation wu peuple iranien yi. Donc rassemblement bi nu amal ak organisation comme maanaam pour amal commémoration 47e anniversaire victoire de la révolution islamique, moom daal dëggal na ni rassemblement bii nii mu nekk rassemblement bu am doole, dafa teg gàcc seen noon yi di Israël ak États-Unis. Ba tey bokk na ci information yi, nee na journal dafa xam ne ni dans quelques années, fii ak ay at rek, doomu Kim Jong bi moom mooy nekk, dina nekk prochain dirigeant bu Corée du Nord. Donc nee nu bu ñu sukkandikoo ci information, nee ni officiellement papam désigné na que mu nekk comme benn successeur pour moom bu fi jógee. Que ni moom bu fi jógee daal, doomam bi, doomam bu jigéen bi moom mooy doon dirigeant, moom mooy diriger Corée du Nord. Donc loolu lan nga neen tey jii la ko xamle moom Kim Jong que ni daal officiellement moom mi doom bi moom moo koy wut bu fi jógee. Moom nag Kim Jong am na benn rakkam bu jigéen boo xamante ni moom moo nekk ci wetam. Amoon na aussi tamit beneen rakkam bu góor, mais kooku dafa jege woon occidentaux yi, moo tax suy benn si aéroport britannique yi, si aéroport, benn aéroport daal lañ ko fekk rek foo na ko benn mouchoir, loolu mooy deewam. Ba tey bokk na si information yi, ministre ukrainien bi yor wàllu défense demandé na, laaj na pays yi nga xamante ni ay alliés am la ni ñoo koy jàppale, muy occidentaux yi, que ni nanu génnee nu mu gën a gaawee seen système de défense yi, jox leen ko nu mu gën a gaawee. Nee na daal yi nu denc seen dépôt yi, nan ko gën a nan ko di nan ko génnee nu mu gën a gaawee, jox leen ko, ndaxte actuellement nii yittewoo nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Donc moom ministre bi yor wàllu défense bu Ukraine moo joxe alarme boobu, di xam leen daal ñoom temps yi ñoo ngi ci ay jafe-jafe yu doy waar. Donc il est temps que ñu gestu leen lu jëm si wàllu missile Patriot yooyu. Ñoom occidentaux yi, ñoom dañu digoon Ukraine que ni avant, maanaam si jëm amaana mën na nekk si début guerre bi wala rek mu nekk 2022 bi nu amalee pause bi, mais daal 100 Patriote moom lañ ko digoon, genn wàll gi sax jotu ko.
Ba tey bokk na ci information yi, bu nu sukkandikoo ci journal Wall Street Journal, dafa xamle ni États-Unis yóbbu woon na lu tollook 6000 terminaux Starlink fële sa Iran ci weer bi weesu, mooy jamono ji nga xamante ni daal ñoo ngay amal manifestation yi. Donc ñoom Américains yi dañ ko yóbbu woon pour daal maintenir internet foofu sa réew ma, pour daal manifestation yi am internet. Donc ginnaaw bi gouvernement bu Iran bi te coupé internet bi, ñoom def nañ la tout daal yóbbu fa lu tollook 600, lu tollook 6000, lu tollook 6000 terminaux Starlink pour rek waa dëkk ba am internet. Mais ku ne am ki ñoom waa iranien yi dañ ko coupé. Donc coupé bi mu ko coupé nag, neenu loolu kenn rek moo ko mën, mooy chinois yi. Ñoom américain loolu lan xamle neen daal chinois yi ñoom ñoo amal li ni mel. Loolu yëpp di jéem a dañuy jéem a minimiser capacité iranien yi, moo tax ñuy wax loolu. Ba tey bokk na ci information yi, moom Gabriel Attal wax na lu jëm ci Iran. Nee na Iran jot na daal ñoom France ñu jël mesure ci mbiru Iran bi, que ni même bu ñuy bu jaree ñu amal ay coalition état pour investir fonds boo xamante ni dina tax ñu daane régime bu Mollah, war nañ ko amal. Loolu la xamle moom ancien premier ministre bu France bii di Gabriel Attal, tey la ko xamal ci France Inter. Donc ñoom nag manifestation yi li nu lakke seen yàlla jooju metti na leen trop, ñoom muy États-Unis ba ci ku nekk xam na ni ñoom ñoo jiite, ñoom ñoo nekk France, ñoom sionistes yi ñoom ñoo jiite, ñoo nekk France, ñoo nekk Allemagne. Ba tax na daal li iranien def metti na leen trop. Donc xamle na ni daal actuellement nii moom Gabriel Attal jot na changement régime am fële sa Iran. Ba tey bokk na ci information yi, neenu guddi 8 février, nee na benn drone combat russe bi géant dafa frappé ci base aérien bu Ukraine. Donc nee na dañ fa gisoon benn avion boo xamante ni da doon transporter matériel militaire américain, donc ci lañ ko ciblé. Donc avion bi numéro bi mi ngi nekk AN 124 Ruslan. Donc mu nekkoon ci côté ville polonais bu CZF. Donc aussi tamit xamle na ni daal drone bi laal na aérodrome militaire bu Ukraine boobu. Yeneen source yi ni avion bi jamono ji nga xamante mi ngi transport pour charger arme di ko yóbbu ci arme ukrainien bi, donc ci la drone bi agsi ci kawam. Donc c'est-à-dire avion bi daal ñoom waa Russie laal nañ ko. Ñii nee na dafa doon wàccee arme biir Ukraine, ñii ni da doon yeb arme pour yóbbu ko pour jox ko militaires yi nekk ci terrain bi. Donc si la ko drone géant fekk frappé. Donc matériel yu bëri nag neenu yàqu na, mais daal li am mooy que ni daal munitions yi États-Unis la jógee. Donc Donald Trump ba tey ci 3 heures bi mu jotee waxtaan ak de Netanyahu, donc dafa bi mu génnee dafa xam ne ni amul benn accord boo xamante ni am nañ ko suñu diggante ak Iran, mais daal am nañ yaakaar que ni daal Iran am na détermination pour ñu finaliser benn accord bu fekkee ni mën na nekk. Donc nee na loolu laa xamal premier ministre Benjamin Netanyahu. Sinon bu nu amul, bu nu finaliser wul accord bi, lii xew mi ngi sunu kanam. Loolu xam ne moom Donald Trump. Ba tey bokk na ci information fële sa Mali, imam Mamadou Dicko demandé na Assimi Goïta Na waxtaan balaa muy trop tard. Donc Imam Dicko loolu la xamle que ni daal Assimi Goïta na waxtaan balaa muy trop tard. Moom nag mi ngi ko waxee fële sa Nouakchott. Ku nekk xam na ni moom Algérie la nekkoon jamono yee passé. Donc mi ngi ko xamle fële, dafa dem bi mu demee Nouakchott nag, amoon na ndaje mu fa amoon sa Mauritanie, ginnaaw bi mu fa participer sixième édition conférence africain pour, maanaam sixième édition africain pour la paix. Imam Dicko si la dànkaafu waa Mali. Donc si benn interview boo xamante accordé woon na ko ak rédaction bu ful bu RFI. Donc leader moom nga xamante moo jiite coalition Force pour République CFR daal wan génne na tiitaangeem face ak situation sécurité bi nga xamante ni moo am fële sa Mali. Donc nee na militaires yi li ñuy def ni duñ def lu dul armée jihadiste yi. Donc nee na population bi nag ñoom ñoo si subir ay ñooy subir conséquences yi. Donc nee na crise bi nag nekk na lu doy waar. Nee na Assimi Goïta nekk na koo xamante ni daal amul capacité pour jiite réew mii di Mali, te dina tax jihadistes yi gën a am doole. Donc moom guide religieux bi loolu la xamle. Ba tax na daal nee na nu nan waxtaan nu mu gën a gaawee moo gën balaa muy trop tard. Moom Imam Dicko loolu la xamle. Imam Dicko daal léegi een bi nga xamante ni eenoon na ko Assimi Goïta ak ñi mu àndal mi ngi gën a jëm kanam, mi ngi gën a feeñ daal, mi ngi gën a feeñ, ndaxte ñu bëri dañ doon xeeli xaala ak lu ni mel, mais daal léegi wane na ni daal moom dafa mel ne pro France la. Ba tey bokk na ci information kii di Dimitri Peskov, moom nga xamante ni moo yor kàddu Vladimir Poutine, nee na kii di Macron ak Friedrich Merz bëgg nañu contacter directement ak Vladimir Poutine, mais nee na président Poutine masul bañ lu ni mel. Ñoom nag temps yëpp ñoo ngi koy wax, mais nee na Poutine masul bañ lu ni mel de contact direct ak dirigeants occidentaux yooyu. Loolu la déclaré ci benn interview boo xamante ni doon na ko amal moom Dimitri Peskov, ci jamono joo xamante ni ñoom ak Russie ñoo ngi situation bu doy waar. Ba tey bokk na ci xibaar yi, neenu Iran daal li mu gis mooy que ni dafay exposer ay centaines de missiles balistiques. Donc bu demee ba di koy jox armée bi daal, surprise lay doon. Jamono mi ngi mel na comme bi nu nekkee ci guerre 12 jours bi, si lanu bi ñuy defar opération yi, si lanu génnee missile bii di Sijil. Sijil nag def na impact bu baax a baax a baax a baax si guerre 12 jours boobu. Donc neenu Iran nag gën na renforcer stratégique missile balistique am yi. Donc surtout missile Fatah bi, nee na actuellement nii ñoom amal nañ ci ay modification yoo xamante ni daal pour nga intercepter que lu jafe lay doon, lu difficile lay doon, lu jafe lay doon. Maanaam bépp système de défense, moo xam muy système de défense haut niveau, ñoom Iran am nañ yaqin que ni modification bi ñu def ci Fatah 1 bi amul benn missile, benn système de défense boo xamante ni mën nga ko intercepter. Donc ñoom iranien yi dañu muus, ndaxte le fait que ñu xam ñu dóoroon ko rek déjà, Israël dina am si yu mu récupérer, di jéem a xool seen wàllu technologie ak yu ni mel pour ñu mën leen amal, pour buñ leen dóoraatee foofu sa Israël ñu mën ko intercepter. Mais Iran ginnaaw bi mu paree, automatiquement dafa modifier missilam yu bëri ak missilam yu bees yi nga xamante ni jotul woon génne. Donc mbokk yi, xam naa ne fii laa leen di tàggoo, di leen jaajëfal bu baax a baax, ku si mel Oustaz Serif Ndaw, Mouhamed Khalifa, Ak sama jarbaat, gëj naa ko dégg trop. Sama jarbaat, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ñu naan ko rafet njort, ñoo ngi koy ziar bu baax a baax, di jaajëfal aussi waa kër gi yëpp, di jaajëfal sëñ Cheikh Mbacke, di nuyu képp, di jaajëfal képp koo xamante yaa ngi nuyu toppoon ci information yi, di leen wax ni jàmm ak jàmm, Yàlla na Yàlla sàmm suba ak jàmm, incha Allah. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Poutine nennu mi ngi chargé di étudier possibilité pour ñu jox xaalis ñi nga xamante ni ñoom la. Maanaam Poutine dafa defoon benn annonce que ni daal bépp doomu Russie bu am plus de quatre enfants dinañ ko jox lu tolloog 450 000 roubles. Donc maanaam képp koo xamante ni daal am nga sa quatrième enfant, maanaam sa ñaareelu doom. Donc loolu nag mi ngi nekk, boo ko estimé en franc CFA, donc boo ko estimé en franc CFA dafay nekk 3 220 983. Noonu lay toll en franc CFA, mooy 450 000 roubles. Maanaam boo amee ñeenti doom, dinañ la jox loolu, yow mi nga xamante ni maanaam ku góor ke ku jigéen ki. Donc président bi nag moom approuvé na aussi tamit, du tax mu bàyyi leen, ndaxte dina neenu président Russie am na benn liste boo xamante ni directive amal na ko si réunion bi nga xamante ni ñoo ngi ko doon amal, muy conseil pour mise à pour ubbi benn politique démographie familiale. Donc principal pour amal benn pour préparer benn projet différenciation taux d'hypothèque pour xale yu bëree. Donc ñoo ngi préparer benn programme boo xamante ni daal ñoom gouvernement bi dañu bëgg gën a amal, gën a yokk condition logement familial yi nga xamante ni ñoo gën nekk priorité. Na surtout nag ñi nga xamante ni am nañu maximum juróom-ñaari doom, ñooñu dina leen jox kër boo xamante ni daal ginnaaw bi ñu leen joxee 3 220 000, dina leen jox kër ñi am juróom-ñaari doom. Aussi nee na dinañu créer benn liggéey boo xamante ni dana leen mën a permettre ñu amal genre promotion valeur traditionnelle bu Russie. Aussi dina leen préparer pour ñu amal benn loi boo xamante ni day approuver valeur familiale boo xamante ni dañ koy jaar ci genre publicité. Ñoom daal, ñoom Russie, seen lépp lépp dañ ko bëgg jaarale daal, maanaam ñoom dañuy dund ak sóoraale société bi, ñu bañ a perte seen valeur. Maanaam loolu dañ koy jaarale ci wàllu publicité. Aussi tamit ñu jël ñoo xamante ne ay spécialistes lañu, ñuy jàngale valeur u Russie. Donc loolu mooy tax nga bañ a fàtte sa réew. Mais na comme ñun africains yi nga xamante ni fekk meloo ni français wala waxe woo ni français yi, am na africain, am na sénégalais yoo xamante ni sax mënuñu wax te dugaluñ ci baatu français, mënu nekk. Donc loolu yëpp, te loolu yëpp occidentaux yi ñoo ko jëmbat suñu xol yi, ñoo ko jëmbat suñu xol yi, moo tax ñu fàtte suñu valeur. Aussi tamit neen xale yi dinañ leen envoyé ci université yi pour recommandation condition étude, pour ñu daal mën a am njàng mu baax. Aussi dinañu créer benn application service public lu jëm ci wàllu famille pour ñu informer famille, jël ay mesures yoo xamante ni daal dina tax ñu mën a jàppale état bi. Oui.